Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki julli di nuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, nooy leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koru tedd yi ñu nekk. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mahmadul Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, sunu borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sunu bopp itam nun taalibe yi. Di am mbégte dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi ñu leen baaxoo amalal ci weeru koor gi, di ci ànd ak seen site Xidma TV, TH TV, Khadim TV, ABS Pro, Leeri TV, Touba Taïf TV ak Waarwi TV. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, fas yéene dellusiwaat ak yéen kon tey ci seen ñaareelu jataay. Ak solo si mu am ak rôle bi muy joué ci mën a tasaare xam-xam, waaye mën a sensibiliser nit ñi it ba ñu jël njàngale mi ci jëlin wu jàppandi. Kon sunu ñaari gan yooyu lañ ci àndal, yaakaar naa ñu muy ñu miin ci waar wi, waar woowu ñu wax muy waaru way. Seen xalima di xalima yoo xam ne kenn du ci doyal, ñu koy dégg ñëpp. Xam naa kon damay njëkk a jox kàddu gi Serigne Cheikhouna, soo de mu nuyoog mbooloo mi, bu noppee jox Sëriñ Ahmadou, ñu door a tàmbali nag waxtaan wi incha allah. Serigne Cheikhouna, bismillah, tafaddal mashkuran.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Wal tunawwir xalbi bi fatxin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in main. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloo ñun ci site internet yi nga xam ne ñoom la ñu àndal yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di yoon islam bu sell bu màgg boobu bi, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal.
Amiin.
Di ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko sos ci say ñaan rek, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, wéral ko.
Amiin.
Li mu naan lépp mu sottal ko ci coobareem.
Amiin.
Mu taalibe yi nu ànd ko ak moom.
Amiin.
Di leen ndokkeel bu baax itam, di sant ci jataay yi xam-xam yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci weeru koor gi, te mu laaj ko lool, tamat ko lool itam. Kon Sëñ Bay Caam, ñu ngi lay delloo nuyu, di la ziyaara.
Jërëjëf.
Sëñ Ahmadou Baas itam nga xam ne moom fànn gi ñu war a wax moom, bu fi ñëwoon rek mu doy sëkk. Moom tubaarkàlla miin nañ ko ci waar wi. Waaye nag buñ bokkee moom jataay wi day tax ñu gën cee am mbégte, waaye gën cee sawar itam. Kon bu ko defee loolu dañuy nuyoo rek incha allah ba del siwaat ci.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu. Yàlla nangu ñaan yi te boole ñu ko ñun ñëpp ak Cheikhul Khadim. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah, al microphone bayna yadayk, tafaddal mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya muin wa bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi seetaan ñëpp, di leen ziyaara, di laaf sunu nuyoo ci sunu nuyoo yu tedd yooyu, waaye di nuyu itam sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Jili Gànnaar mi ñu seqal liggéey bi, di am mbégte ak cawarte bu baax a baax ci seq ak moom jotaay bu mel nii, ci yitteem ak pasteefam pas-pasam. Di la ziyaara sëñ Bay Caam, yow itam di ñaan sunu borom li ñu taamu ci jotaay bi lépp, Yàlla nañ ci tase lu kaw suñu jort.
Amiin.
Ñoo ngi sant ñëpp tey jégalu ñëpp, di ziyaara mboolem sunu technicien yeeg mboolem site yi ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Bass ci nuyoo yu am solo yooyu. Kon xam naa sëriñ Cheikhouna, tomb bi ñu war a waxtaan tey mooy jëmmi way ci boppam, solo si mu làmboo ak it ni mu mën a tasaaree xam-xam ak ni mu mën a sensibiliser nit ñi. Waaye bëggoon nañoo xam ci njëlbeen sëriñ bi, baatu shi'r la arab di wax, mooy firi way.
Bu ñu waxee way mooy lan? Way mooy lan? Dëgg-dëgg war nañ ko xam, ndax maa ngi tudd sànq baatu taalif. Xëy na ñàkk nga tàqale diggante taalif ak way itam.
Jërëjëf sëñ Mbaye Thiam ci laaj bu am solo boobu, tubaarkàlla. Waaw, way de danañ koy faral di wax moom. Saa buñ nee way nag, ñaari mooy lu wayu. Waaye nag bu dee taalif moom baatu arab la. As-shi'r itam na ko noonu. Ndax bu dee taalif, ki nga xam ne dafa way ab téere sax, nga xam daf koy wesar, nekkul loo xam ne dañ koy def ci ay bayit, du tee des na ko tuddee taalif. Ndax da ngay dégg bu ñuy bindee ab téere daan ne al muallif nangam nangam. Loolu moom baatu arab la. Bu dee li nga xam ne moo ko gën a, bu dee ci olof nag moom mën nga ni bind rek, maanaam mooy tegtale taalif. Waaye bu dee way nag moom dafa nekk loo xam dañ koy def ci ay bayit wala yu mel noonu lañ ci jublu. Bu nee as-shi'r itam dees na ko tekkee way, nga xam ne wolof bu nee as-shi'r rek moom way la koy tekkee. Waaye shi'r li muy tekki dëgg-dëgg mooy yëg-yëg yi nga xam dafa nekk ci nit ki. Ndax ñaari waykat boo gis dafa am lu ñuy tuddee shu'uriyya, mooy yëg-yëg boo xam daf koy feeñal. Dam koy feeñalee mën naa nekk ci bind, mën naa nekk itam ci wax. Waaye bu ko defee moom saa buñ nee way rek, li nga xam day sadd ay bayit la ci jublu. Waaye ngir mu gën a wolofal des na ko tudd wolofal. Ñu bari sax dañoo jàpp ne baatub taalif wolofal lay tekk, te fekk bokkuñu. Waaye li nga xam da ngaa fekkoon ñu def ko ci arab wala yu mel noonu, wala sax yaa ko bëgg a wax rek muy sa waxi bopp, nga def ko ci wolof yi nga xam ni xëy na ñu nekk ay olof danañ ko mën a dégg.
Kon mooy li ñu wax ne mooy kullu shi'rin ta'lifun wa laysa kullu ta'lifin shi'ran.
Waaw kay, mi waaw, loolu mooy tënk bi gën a gàtt. Bu ko defee buñ nee shi'r dëgg-dëgg nag, maanaam muy way, ñi nga xam ne ñoo koy jàngale mooy waa fànn gi ñu tuddee ahlul arud. Ñoom buñ koy xam ne ci ñett sart lañ koy teg. Daan naa ne nekk wax joo xam ne dañu ko peese. Waaye du caagi ne yaay wut sa peesewukaay bopp rek daal di natt say wax ba mu jub nga ni lii way la. Waaye na nga ko teg ci kaw peesewukaay yi nga xam ne waa arud moom lañ tër daan ni ci yii lañuy tege xam-xam, wala boog ci yii lañuy peesee taalif. Muy li ñuy tuddee ay maayir, ay critères yoo xam ne dañ ko caa teg. Waaye itam na nga ko ci jublu. Bu fekkee da ngaa wax say wax mu dëppoog way, boo xoolee sax ba ci màndax yooyu mu dëppoog moom, waaye taxul nga jublu ci way, ba tey di su ko tuddee shi'r. Loolu Xaadi Ma Jaxate Kala nga xam ne def na ci téere bu am solo Mubayyinul Ishkaal, ñu ngi koy leeral ci wenn bayit. Bayit bi muy wax na: ash-shi'ru mawsuunul kalaami qasda bi wasni urfiyyin lada man xadda. Nga xam ne moo xam ne dëgg nee na limité ko, tënk ko, neen day nekk wax joo xam ne ñoo ko peese, peesewukaay yi nga xam ni ñoom waa fànn gi ñoo ko teg. Ñaareel bi mooy boo def ne ko jublu. Ñetteel bi itam mooy na ko teg ci kaw peesewukaay yooyu. Loo tax da ngay gis koo xam ne mën naa wax dara mu tolloog way lool, nga xam ne bu ñu ko doon peese dafay tolloo, waaye nag kenn du ko tuddee way, ndax lan? Ndax jubluwuñ ko ci. Danañ faral di tegtaloo ci na wax ji Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci benn xare: ana nabiyyu la kadib, ana ibnu Abdil Muttalib. Boo ko xoolee moo tolloog mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Waaye nekkul way, ndax lan? Ndax ba mu koy wax da ko ci jubluwutoon.
Jubluwutoon way, waaw.
Dégg benn waykat bu xoromu, Maxtaar Ngom. Yaa ma mosoon a booleeg moom.
Waaw, dëgg la, waaw.
Maa ngi mosoon dégg mën naa dafa am jigéen joo xam dafa doon bëgg a taw, mu doon wérulu ay yére.
Da doon bëgg a
Waaw, dafa doon bëgg a taw. Muy sant jigéen naa leen wéri leen seen yére yi. Far wax lu tolloo ko bayit nag: wéreeti leen, wéreeti leen seen yére yi. Nee na ma teg ci daan ni taw baa ngi ñëw te ngeen fataali téere yi. Xam kon kooku da doon wax rek, maanaam far nag ni mu waxee afwan rek ma dal di ñëw dal di toog.
Mu daal ñëwaale, waaw.
Waaye comme que jubluwoo ko ci nag, kenn du ko tuddee way. Ba ci alxuraan fi ne baxru boo gis mu am rek, fi ne am na lum tollool ci alxuraan. Dëggitu aaya wala lu ko niru, comme fa asbahu la tara illa masakinahum. Tolloog mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Waaye nag alxuraan nekkul si'r, moo tax kenn du ko tuddee. Kon muy xam-xam boo xam ne ki nga xam ne moo ko teg limité ko, maanaam wutal ko maayir yooyu, moom la ñuy wax Alxalil ibnu Ahmad Alfarahidi.
Alfarahidi.
Nga xam ne 15 baxar yi yëpp dañuy wax ne moom moo ko teg. Mu des benn bu ñuy tuddee xabab, wala ñii naa ko mutada, ku ñuy wax al Axfas moo ko génne. Waaye man nag damay wax ne Xalil daa sukkandiku ci la kii moom indiwaat yeneen rek, waaye njëkkut a teg ay baxar. Ndax lu ko jiitu ci al asrul jaahili, ko mel ni Ibnul Xays mi ngi fi woon, Naabixa Zubyaani mi ngi fi woon, Antara ibn Shaddad, ñoom ñëpp nañ daa way. Mboolem baxar yi mu wax naa lii mooy basiit, lii mooy rajas, lii mooy mutaxaarib, yooyu yëpp fekk na ñoom dañ ko daa way.
Dañ ko daan way.
Kon nag moom dafa ñëw xëy na teg rek maanaam yeneen règle, maanaam xawaayid yoo xam ne boo ci sukkandikoo da nga gën a mën a xam way. Da nga tax, dana tax itam nga xam yi nga war a mën a sàmmante ci way ba tax nga gën koo man.
Moo tax am na ko tolloo woon ak moom jamono, koo xam ne moo Xalil ibnu Ahmad al-Farahidi moom ñoo tolloo jamono. Buñ naa ko yow way kon ci Ahmad, ci Xalil nga ko jànge, mu naa déedéet, Xalil maag moom ñoo tolloo jamono, ñoo bokk fuñ ko jànge. Ndax lu jiitu maanaam al asrul jaahili naka jekk dañ ko daa def ñoom. Waaye bi mu ko indee itam nag daf ko wutal, ni ma ko waxee, maanaam ay xawaayid yu dëgër. Ndax teg na li ñuy tuddee ay addawaayir. Addawaayir mooy ay kuréel. Juróomi groupe la yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am baxru yu mu ci dugal. Nga xam ne boo xoolee 15 baxru yëpp noonu la complété ci biir dawaayir yooyu. Am ci lu ñuy tuddee muttafiq, am muxtalif, am mustabih, am mujtalif. Ba ci mujj yaakaar naa mooy mu'talif. Nga xam ne juróomi groupe la. Mboolem baxru yi nga xam ne tëral na ko yëpp ci biir juróomi groupe yooyu day dugg. Ba pare itam am lu ñuy tuddee ay tafaayil. Tafaayil mooy yi nga xam ne ci lañuy tëggee baxru yi. Am na ci fukk yoo xam ne yenn ji dañ koy tuddee ay muy juróom benn, ñeent yi ci des ñu tuddee ko ay furu.
Ay furu.
Maanaam mooy ay bànqaas. Nga xam ne ci misaal bu ma ci doon joxe misaal fi ne wenn bayit bi nga xam ne sëñ Ahmadou Bass wax na ko rek, fi mu toll maanaam juróom benn yëf mi ngi ci bi, ndax dafay séddale ko ci ñaari xab. Am na lu ñuy tuddee misraawul awal, am na ñuy tuddee al misraawul saani. Léegi xab bu njëkk bi bu dee ci ñoom waa arud dañ koy tuddee as sadr, xab bu mujj bi ñu tuddee ko al ajus, muy ñaar. Nga ñëwaat ba tey itam am na ci bayit wu njëkk bi wala boog ci xab bu njëkk bi li ñuy tuddee arud. Masalan boo jëlee ñetti mustafilun mu nekk aw xab, mustafilun ba ca mujj boobu arud lañ koy tuddee. Boo demee ba ca mujj nag maanaam ñu tuddee ko darb.
Darb.
Li ñuy tuddee kon al arud ak ad darb.
Ca weneen
La ca des, waaw, ca weneen xab wa. Li ci des lépp nag nga xam nekkul arud, nekkul darb, nekkul kenn ci yooyu, maanaam xasyu lañ koy tuddee. Loolu la ñuy tuddee xasyu. Nga xam ne kon boo xoolee yooyu yëpp rek maanaam dafay nekk ci wenn bayit. Kon bu ko defee dafay mel ni ki maanaam ci anam googu la tëralee xam-xamu arud. Ba mu nekk loo xam ne ki ko jàng te xam ko moom buy way, da nga xam ne bokkut ak mukk ki nga xam ne jàngu ko. Ndax way ñaari façon la, dafa am koo xam ne daf koo jàng maanaam ba man ko jaar ci yoon wi, waaye am na koo xam ne mawhiba la ci moom. Loolu nag boo xoolee ci suñu dëkk bii moom, rawatina waykati Serigne Touba moom loolu moo ci ëpp.
Moo ci gën a bari,
ñoo xam dañuy jóg rek mën a way, man ko lool, jekk ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te fekk xëy na jànguñ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mawhiba shi'ri la boo xam ne suñu borom moo leen ko may.
Dëgg la.
Kon xëy na yaakaar naa bu dee ci taarif bi daan ci mën a.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, yaakaar naa leeral gi am na solo lool lool lool. Leer na nañ itam ci mboolem ñu doon teewlu. Dafa mel ne li nga mujj wax sax ci ne way am na ñu bari ci ñoom mawhiba lay doon, muy li tubaab di wax don, may ak may, waaye du doon rek jàng ko nii ci arud ni nga wax, ndax li nga wax nii fi mu toll nii am na ñoo xam ne mën nañoo way nii, waaye bu ñu ko déglu ni nga koy wax nii day compliqué ci ñoom, day compliqué ci ñoom lool lool lool. Man mii misaal laa ci, ndax man bi may tàmbalee way, yaakaar naa yow mi bokk nga ci ñi ma inspiré ci way. Booba demagoon ndaw, waaye bokk ci say way bokk na ci li ma inspiré ba ma tàmbalee way, te booba dara xawma ko ci arud. Waaw, yaakaar naa ne li ma doon way lépp xam naa ne yi nga ci doon gis yaa ngi doon wax ne tane na. Jërëjëf. Kon xam naa sëñ Ahmadou, tomb boobu sëñ Cheikh naa wax ci wàllu way ak buñ ko doon xamle, xëy na ñàkk nga gën cee mën a ñëw ci wàllu wolof ak leer ak it li mu wax ne mawhiba la, waaye du doon rek maanaam jàng ko rek taxu koo mën a.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Bay. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Defe naa taarif shamil li ñu soxla woon a xam, sëñ Cheikhouna indi na ko ci na mu gën a mate. Loolu yi mu tudd di wax ne rek mawhiba bi moom lu bari la ci yoon wi. Don, li ñuy wax don, xam ne suñu borom moo ko may nit ki, lu bari la ci yoon wi. Te shi'ru ci boppam mawhiba wa fann may la, waaye fànn bi itam dafay ànd ak moom. Ndax kii way noonu rek ci ak mayam, nit mën na koo dégg way yi jub ni ci kaw ju neex, mën a am maanaa, mën a am njëriñ lépp. Waaye ki nga xam ne dafa xam nag fànn bi àtte way, dana ca gis lu baree baree bari loo xam ne ku dul moom xëy na du ko ci gis. Ba tax na kon gis naa ne boole ñaar yëpp day am solo lool. Ku am itam nga jàng itam téere yooyu nga xam ne ñoo lay wax ne nii lañ koy defee, nii la tudd, lii moo ca dagan, lii lañ ca bañ, lii lañ ca gàntu.
fànn
Ci am solo lay doon. Su ñaar yëpp àndee nag nuuru ala nuurin lay doon, lu am solo lay doon. Waaye bu fekkee may gi ñëw na te Yoon wi ko war a jaar nit ki jaaru ko, da ngay fekk ne wax ji mën naa am njëriñ rek, mën naa peese yet luy niru lu jub, waaye mënees naa gis ci biir ayib yu bare bare bare. Loolu moo tax ni ko sëñ Seexuna wax rek noonu la. Ci loolu teg ci ay commentaire yu gàtt.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëriñ Ahmadou Bass ci li nga ciy taxalee am na solo lool. Xam naa du ma la bàyyi sax, ci yow lay dellusiwaat, nga indi namuz ci lu mel ne li sëñ Seexuna wax, nga indi ak xasida goo xam ne dinañ ci xamee li sëñ Seexuna jubloo wax ci ne lu ñuy peesalee doon ci nattuwaay yi waa aru tëral. Xëy na nangam bayit lay doon ju mel noonu moom du ci am solo, waaye la ci am solo rek mooy xasida goo xam ne danañ ci mën a tegtaloo ci ne lii la sëñ Seexuna doon wax, nii la way war a mel.
Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi dañ koo def di ci tagg Sëriñ Tuuba, maanaam di ko ci bakk. Kawub lambi waaday kaw, tewub lambi gaa yi suuf, fobal sab galañ sargal ko mbaa kon nga dal di soof. Kawub lambi waaday kaw, tewub lambi gaa yi suuf, fobal sab galañ sargal ko mbaa kon nga dal di soof. Te kuñ mas di naw ci bër ba mbër mi ñëwee la fay, ña juumoon ba mos car fal ja seen dënn yaa ngi ci suuf. Dafay mel ni kóof moo xam ne jaaxal na gaa yi wéy, ku songook tubaab bi daan ko yaaraw ca mbër ya foofu. Na ngeen yem ci parparloo ko gam-gamle, waaye cëy ku sàggan ba léew toog moom dalay fil nga dal di boof. Sëriñ sam taseeloon démb jox nañ ko seeni mbir, ña doon gàntu xëy nañ goole, ñee gàlli nañ ba loof. Dameel yam dajal ak wuur ya, ñey nangu ak ña bañ, asal wuute nañ ak mujj, ña daa gàntu ñëpp a xiif. Worom pal yi àndoon ak tubaab yi ko daa sonal, bawuñ sax ci duniyaa tey solos ndam ëpp déef. Wolof nee na nangooy bañ cirub, wolof nee na nangooy jël cirub bañ ña gàntu woon gërëm nan. Wolof nee na nangooy jël cirub bañ ña nangu woon gërëm nañ, te seen sët yaa ngi fii reere jur gu duuf. Ña daa bind ay tuumaak ña daa gàntu yàqu nañ, te ngir maa ngi wéy tey jub, lu ciy dëng ñoo ko neef. Ngiram mi amul ay sël, dafay xàll wuñ boyal ci caawug rasulullahi yónneen bu gën ci suuf. Ngiram mi amul ay sël, dafay caawa guñ tëral, dafay xàll wuñ tëral ci caayoog rasulullahi yónneen ba gën ci suuf. Ngiram mi ca ndëggul njool ma des tey ba lay jofal, te mooy sunnatun xarra u bànneex yi moo ko xuuf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha allah, macha allah, jisitum xayran sëriñ Ahmadou Bass. Xam naa dégg nañ ci ay baati wolof yoo xam ne sama classe gi de man tey lañu mës a dégg baatu kerfal, baatu foof, baatu goole ak baatu ndéef. Xam naa baat yooyu bañ ci mënee dikkal rek ci ndax loolu day mel dañ koy faral di seetlu ci say way.
Waaw.
Day
Cerfal, cerfal. Xanaa ñaari mbër yu songo aw congin wu gaaw la. Xam naa boo ko tegee ca làmb ji, ñiy commentaire làmb dañ ko xam lool. Foofu nag moom mbër mu mag lañ koy wax. Mu të ci rek.
Kenn mënu koo daal.
Kenn mënu ko. Neef nag mooy wax yoo xam ne nit ki rek sa bopp
Gooli.
Goole nag.
Goole, waaw.
Ñaare xam nañ ko ci jur gi. Da leen nga aw fas dem gool ba mënatul dara rek. Xam ne day dem ba goole ba amatul benn njëriñ. Loolu lay tekki.
Bu dee ndéef xam naa am du ñàkk.
Ndéef nag moom xam nga nag fas day neefare, nag di ndéef. Ndéef boo demee ci àll bi sàmm yi xam nañ ko lool. Ñaare fun xasa kii rek, xasa dal rek, xoolee fa nag yay def. Buñ lekkee ba suur, buñ soxlaa woon nag lañ fay def, loolee moo tudd ndéef. Mu ngo
Mag ñi daan toggee naa ñu naan fari ndéef, waaw.
Waaw, fori ndéef moom mën naa wuutu këriñ ak matt daal. Loo am solo la ci àll bi. Waaw kay, tubarkalla.
Tubarkalla. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Bass, jërëjëf ci leeral am solo googu. Sëriñ Cheikh naa xam naa kon dañuy dellusiwaat ci ñaareelu tomb bi, mooy way moomu ci ni nga ko leeral nag ni mu amee solo, ahamiya bi mu am, muy solo si mu am ak ni mu ràññi ko ay mayezaatam, mooy yi nga xam ne moom ci la gën a ràññi koo daal. Maa ngi dikkal ñu ci maanaam solo jëmmi way ci boppam, ndax am na ñoo xam ne dañuy bind di wesar, am ñuy bind di way, waaye way xëy na du ñàkk mu am solo soo xam ne dana ko ëppalee wesar.
Jërëjëf sëñ Mbaye Thiam, muy lu am solo. Di jaajëfal bu baax sëñ Ahmadou Bass ci xasida boobu mu tagg Sëñ Tuubaa, nga xam ne barke na loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, bu dee way ni nga ko waxee, ngir nga mën a xam soloom dëgg-dëgg, da nga koy lënkale ak li nga xam ne nekkul way, li nga xam ne wesar rek la. Ki nga xam day wax nii rek ay waxam, nga xam day wax noonu wax ju ñu jóor, ba bokk ak ki nga xam la muy wax daf koy peese.
Ju ñu jóor noonu wesar mooy lu mel ne.
Mooy lu muy wax joo xam ne kenn programme wu ko, maanaam kenn nosu ko. Man li may wax nii rek di joor, maanaam fi ne bu ma doon wax nii di joor, Ahmadou Bass di way ay xasida, fi ne ci moom la ñuy gën a bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Am li ñuy tuddee laftul intibaax lay def. Nit ki xelam mën naa nekk ci leneen, waaye saa bu dégg kuy way, maanaam rythme bu ko déggee rek am na lu muy def ci moom.
Day attirer attention.
Waaw, day attirer attention ba tax daf koy bàyyi xel. Bokk na ci li mu wuuteeg wesar ba tey itam, mooy bu dee wesar mën naa xaw a naqaree mokkal, ndax wax ji ñu jóor la. Waaye bu dee way nag moom daf koy gën a tënk. Ba pare itam dana gën a neex a mokkal. Da ngay gis waykat yu bari buñ jëlee ab téere di ko way, maanaam di ci def, di ko def si'r, da ngay gis dañuy insister ci wàllu googu. Di wax sax léeg-léeg maanaam sabab yi tax ñu def ko si'r wala boog ñu def ko noonu. Comme Sëñ Tuubaa moom du faral di jëfandikoo si'r moom. Ndax wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuun da koy xaw a wattandiku. Ak li suñu borom waxoon yonente bi, wa maa allamnaahu shi'ra, te moom léppam day yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax gis nga wala udaani ka shu'araa yi. Sëñ Tuubaa mosoo gis fenn ci am mbindam fu mu naa si'r. Du ko jëfandikoo, moom nazma lay wax. Wala yu mel na Imriti ci nasmal war a xaat boobu. Gisoo ci njëlbéen gi mu wax naa waqad su'iltu muddatan fi nazmihi musahilan li xifzihi wa fahmihi. Ndax nasmal war a xaat day lu am solo loo xam ne usulul fiqh lay jàngale. Nit ñi nag yittewoo ko xëy na. Nee na dañ maa laaj ay yoon yoon di sàkku ci man ngir ma way ko. Waaye lan moo tax? Ngir ñu gën koo mën a comprendre, waaye ngir gën koo mën a mokk itam. Kon xam dafay yombal ñaar yooyu, dana tax nit ki mën a xam dara, dana tax itam naka noonu nit ki mën koo mokkal, maanaam mën a gaaw ci wattu ko. Bu dee wesar itam da ngay gis ni léeg-léeg day mën a bari lool.
Xam nga loolu tax li nga wax sax day mel ne sëñ bi am na fu nga wax ci Jawhar Nafis. Li kay yakuna tuhfatan
li kulli man araada xifzahu min
Waaw.
Xam nga moom sax daa njëkk haza waqad saraftu hammi. Ko waxee sax, haza wa innani saraftu hammi li aqdi nasri laxdariyil xarmi. Gisoo ni mu indee baatu alxaq da bind an nasr. Xam nga nasr mooy li nga xam da nga koy jor, man nag damay ñëw ngir tënk ko, maanaam boole ko def ko muy lenn.
Moo tax mu neex a mokkal.
Waaw kay, moo tax mu gën a neex a mokkal. Ndax bu dee wax ji ñuy jóor, li tax ñu tuddee ko lu ñuy jóor sax mooy loo xam ne mën naa xaw a bari lool. Waaye bu dee way nag day ñëw moom daf koy tënk gàttal ko.
Dëgg la.
Nga xam da nga koy xool mu niru lu yomb, lu neex a mokkal. Waaye léeg-léeg day mën a façon nag ci biir. Boo ko weddee xool lu mel ni ki Ibnu Asir rek, fi na da nga koy xool, mag ñi dañ daa wax naa ndaw mooy sóor waaye mag a may daan. Ko gis mu niru lu tuuti waaye noonu la façon nag, nga xam ne bayit wu nekk buñ ko feccee fi ne dafay indi lu baree bari. Looloo tax nag mu am solo, maanaam wuute lool kii. Bu ko defee loolu tax na nag ñu bari dañ koy faral di def ñaari ngir di ci takk yoo xam ne mën naa rëcc, li ñu tuddee saddu sawaarit. Mooy dafa am yoo xam ne boo ko bàyyee rek dafay mel ni fas woo xam day màmm, nga xam ne mën naa gaaw a rëcc. Waaye boo ko tënkee ci ay woy nag ba nit ki mokkal ko, maanaam loolu daf koy jàppale, nga xam ne saa bu ko soxlawaatee rek mën a ñëw.
Dootu ko fàtte.
Waaw, saa bu mokkalee bayit rek boobaa saa bu ko soxlaa day daal di mën a ñëw.
Dëgg la.
Waaw. Kon yaakaar naa bu dee lu jëm ci solo yi ak loolu nga xam ni am na ko, yaakaar naa am na bayit yoo xam ne tënkoon naa ko ci. Doon kii maanaam ci di wax solo, maanaam solo si nga xam ne way am na ko rek. Ak ñi nga xam ne mën na koo def itam. Bokkoon na la ma ci doon wax naa ma tuddal la yenn yi njëriñ, déglu ma, yi way am nga xam ko te am nay xikam. Ba dee bii nag baxarul mutaqaarib. Danay neex ci nopp ki koy déglu lool, danay tënk gàttal bu baax ay waxam. Daa yomba mokkal, danay sàmm sunu làkk bam te lii doon na ndam. Te naar bii de waykat ci làkkam la xam, ci lay taalifi ndaxte langam la xam. Ba tax kon nu nit war na noo fonk kat sunu làkk mu yi wolof buñ nu jam. Te yëg-yëg la buy biiru bopp kii di wax, da koo yëg ba tax rek mu fëgg bigam. Te yëg-yëg bu yàggee te yow feeñaloo ko ciy wax mu génne ko day lor ta xam. Te way donte daa yàgg kiy déglu moom da koy neex ba doo yëg ci ak yokkatam. Ba tax ling di wax soo ko jaaree ci way dafay jàll, day am xeraw lug ñi xam. Kon yaakaar naa mënees naa tënk foofu.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Dafa mel ne li ngay leeral ci ne waaye day tënk xam-xam. Yaakaar naa mokkaloon naa bu yàgg-yàgg ci Ci yow bayit woo xam ne dama ci ban téere ci téere siira yi la nekkati, waaye bay mooy bayit yi nga xam ne ci la tënk maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 20 yëpp ci wenn bayit, mooy maa shahina aqin kamin ka laxtu min kax mu amin maa ilahuna zukin. Maa ngi fàttali ne bayit moom mokkaloon ñaari bayit yoo xam ne al asratul mubashara bil janna, donte looy way arab la waaye mënees na ko ci olof tamit. Asratul mubashara bil janna mooy fukki yi nga xam ne Yonent bi da leen a dig àjjana, donte saxaaba yëpp dem àjjana waaye ñoom da leen a tudd wax seen dem àjjana ci àddina. Saar bi way ko ci ñaari bayit: lil Mustafa xayru saxbin nassa annahumu fi jannatil xuldi nassan zaadahum sharafa ane hum talxatun wabnu awfin wa zubayru maa abi ubaydata wa saadaani wal xulafa. Waaw, nga xam ne xëy na ci wenn bayit de tënk na ci fukki yëpp. Kon loolu tegtal la ci kii suñu war a xam si diine. Gis naa wenn bayit woo xam ne bi sëñ Saliou wàccee bi mu koy marsiyaal ci wenn bayit wala ci ñaar def na ci taarix bi sëñ Saliou wàccee milaadiyan wa hijriyan, ndax dana ajumay tey di 17 xak tasin diw tabaski xëy na lu rëy am. Kon gis nga ajuma 17 diw tabaski ama xak tasin ane ajuma tey di 17 ci xak tasin xëy na lu rëy am, daan na ci atum 2000 topp juróom-ñaar ci tubaab weer wa mujj tey 28 am. Kon ci atum 2000 topp juróom-ñaar loolu mooy 2007 ci tubaab weer wa mujj muy décembre tey 28 am, kon 28 décembre 2007. Nga xam ne ñaari bayit boo xasee mokkal rek taarixu bu wàccug Sëñ Saliou moom dootoo ko fàttati ci àddina. Kon loolu mooy dëggal li nga wax ci ne waaye dafay tënk xam-xam, loolu bokk na ci ay mumayyazaatam. Sëriñ Ahmadou, xam naa du ñàkk loolu nga taarix ci moom itam ci am solo gu way ak ñu mën a tënk xam-xam incha allah.
Waaw, solo si ko moo wax ne ko thème bi moom da ngay waxtaan rek mooy commentaire su ma waree jàng xasida jàng waaye lépp lu la way jox ci ak mokkal du ko fàtte mukk. Leneen loo mokkal te jaar ko ci weneen yoon nag naa yomb, waaye way mokkal ko fàtte ndax dafa am nu bindoo ci nit. Waxuma waykat waaye ki tàmba diglu waykat maanaam yëg-yëg bi am kenn mënu ko misaal. Doy na ci sëkk sëriñ Abdou anhu kay jël jële waral ngir mën a tënk. Way day tënk, way day téye, way day fekk lu teqali ko boole ko, day fekk lu sori mu jegeñal ko, day fekk lu nëbb mu feeñal ko. Loolu lépp dafa bokk ci nga xam ne dañ koy ràññee way te muy loo am solo nag lool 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 lool. Xam naa foofu rek laa ci yem ci commentaire.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Ahmadou, loolu am na solo lool ci commentaire bi ne ko sëñ Cheikh. Xam naa yow it kon balaa boobu am na xasida goo tuddee Afrique wala goo tuddee mbëkk mi ñi nga xam ne dañuy jaar ci yoonu suuf rek di jaar ci ndox mi bëgg dem ci réewi tubaab yi xëy na.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi maa ngi ko jëmee ci gaa yooyu nga xam ne dañuy jaar ci dem. Ma gis ci ñoo xam ne jaar ci géej lab ci ba géej gi génn leen. Ma gisee ci ne nag loolu lépp mel ni ñàkk taxawaay dafa am ci réew mi ba tax génn yi dem. Bismillahi rahmaani rahim. Afrique sa doom yaa ngi war ay gaal di tabbi ci mbeex di lab di dee, soo jógul kat lee ñu faatu ba jeex. Afrique sa doom yaa ngi war ay gaal di tabbi ci mbeex di lab di dee, soo jógul kat lee ñu faatu ba jeex. Sa ni bi doom yaa ngi géej gi gëq booba ba tey war ndéexe tax leen a war ay gaal yu gudd te déex. Géej gi jirim loo na ay ndaw, tas na ay këri kër, jéeg ji jëtum seeni rongoñ sax ci tuuru ba jeex. Ay ndaw yu am doole am xam-xam di sànku jubul. Afrique jógal kar sa ndaw yi léegi say gone jeex. Su géej gi dee rey tubaab yi jàppe ak di fetal, nga sax ci nguuroo ko xëccuy pal balaa bi du jeex. Kun fal mu lëngoo ki gaayam sax ci lekk alal di taax akay tuuxu ay santam di lekk ba géex. Rongoñi waa doole yi si rongoñi waa doole yeeg miskin yi Faf sa fi dët di siim cere yi wuur yi, tey siim seen ñaxeet di ko ñeex. Way ñàkk yiy wéy ci seenu ñàkk. Gaa yi amoon di gën di woomal, bari daamar di lekk lu neex. Baykat ba daa suqalim réew récc lu mu baye woon. Bay weeri weer jaayi as njëg not te notti ga yeex. Kuy jaay kiloob gerte tey jii njëg sa nu mën a tol du mat kiloob ceeb, mu ndax baykat bi day tën a feex. Tey Afrika jaay na ay géejam, yaboo ya ki jay lay xonti doomam, tubaab yi yóbbu jën yi ca weex. Ak càmm yàqu na, jur gi sànk porlu amul. Baykat yi ak sàmm yaa ngi soowi ruur ak a xeex. Ku manqué 100 nag ren jublu penku déwén mu manqué 30 nag, ak càmm yàqu na jeex. Ku jàng yor ay lijaasaam mën la am fu mu xëy. Lii rekk a tax ndaw yi jóg war gaal yi tabbi ci mbeex. Afrique jógal defaraat mbéy mii te daa di defar sa càmm gi, nanguwaat géej yi tubaab yi ne ceex. Sekkal ti dex yin fi sañ poñ, sekkal ti dex yin fi sakkoon. Jël sa ndaw yi ci am, jox leeni xëy dunde say mbey, ñàkk daal di fi jeex. Yow am nga way xaralaak way waane am nga xereñ. Yow am nga way xaralaak way waane am ñu xereñ. Say suuf njariñ yi mu am réerul ba dee fi ko jeex. Am ngay garab tey, am ngay garab tey jëggaanim faj ci réewi tugal. Sëy ndën di ñor ngay xëccoo lañ wett ak lañu weex. Cumiitu way weex lañuy def ay daloo di ko sol. Nit booy dalooy ay cumiitam dootu dañ di la boox. Afrique dogal buumi njaam yi ndax nga yegg ca kaw. Lu dir bu ñuul tële tey bay jaamu tëli yu weex. Lu nit ku ñuul di xëccoo ak nit ku weex du ca jot. Ak donte moo ko yeyoo, ñuul tax du jiite ñu weex. Seetal solom yañ fi ràngoon ngir ñu wallu tugal. Dogoon konoog ñoom tugal day far ci boobale xeex. Tey jii tugal xañ la ay wuntam, sa ndaw yi taxaw di ñalgu ay gaal, di xët ay géej, di faatu ba jeex. Bi dënti bon na ndaxam Afrique bu teel a na jóg, kon tey Europe du na xel géeju xelam ba mu teex. Seetal ma réew mii bañum koomam di jéggi tugal. Ceebu risaa tool bi jeeg ji nee ñu moo gën a neex. Te daldi turkee ki siin ngay jënd junni di sol, te daldi ngay nekk nii gën fopp piire te feex. Orange ji ñor Casamance lan jal ci mbedd mi def jin jégg ci frigo ngir nee ñu moo gën a neex. Sobles risaa tool si. Sobles risaa tool la ñuy wanteer ci ruuma yi tey. Sobles bitim réew si lan seeral ne moo gën a weex. Jëggaani aw làkk jox sam réew ñu fàtti wolof. Di soppi sax der bu ñuul ciy jumtukaay ba mu weex. Moo der bu ñuul lu la jot? Ndax lii tayef la ci yow? Déedéet, yësam xel mu nëx taxtil ba naxti la téex. Faral taxaw foofu yow baas njàmbat ak baxa yem. Lagor ya daa lagor ya mer démb. Lagor ya daa mer ca baawan mer la muy të seex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah.
Dama ci xaw a gëj njàngin bi xaw a.
Dëgg tubarkalla, waaye am na solo lool.